هو أول لا إله إلا الله، هو الآخر لا إله إلا الله، هو ظاهر لا إله إلا الله، هو الباطن لا إله إلا الله، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: ولذكر الله أكبر لا تكن بغير الله. وقال في السواء: اذكروني أذكركم من القرون. وهو الله، وهو الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yal na Yàlla fayal Cheikh na Cheikh Saad Bou, moo nu jox li gën ci diine di kalimatu laa ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokk jullit yi, asalaamualeykum waa ahli baytu rasul, asalaamualeykum mbokk xaadir yi. Comme niñ ko xamee, Cheikh na Cheikh Aya, xalif général des xaadir, ñëpp xam nañu ni le 25 mars amoon na audience ak président de la république bu Mauritanie. Mu dem seeti ko pour waxtaan ak moom pour affaire u julli Nimzaat bi, parce que taalibe yu bare dañ ko doon woo naan ko dañu bëgg dem julli ji ren Nimzaat. Comme moom taalibe yi la fi nekkal, mu dem seeti président de la république Mauritanie, waxtaan ak moom. Kooku ni que danaa leen accorder facilité yëpp, du am benn problème, ngeen jógee ci jàmm Sénégal dem Nimzaat, julli ci Sénégal ci jàmm, julli Nimzaat ci jàmm, dellu ci jàmm. Yoonu Nimzaat boobu mu ne ko danaa ko goudronné fii ak ay at yi di ñëw, at yu gën a gaaw. Bëgguñu tudd date, mais joxe na ko ci bu gaaw a gaaw. Mu ne ko yoonu Nimzaat bi actuellement dañ ko defar ba mu ni boy. Tey ji ku dem Nimzaat xam ne liggéey bi ma nga fa, defar nañ ko defar bu rafet, jeeka boo xam ne macha Allah. Fi gënoon métti si Nimzaat moo doon buntu kër Sidil Xeer, bu suuf si bare woon na fa. Tey boo demee, macha Allah, comme goudron, defar nañ ko, yaatu na. Ñoo ngi pare tali bi. Fan yee passé nag, Cheikh Aya li mu waxtaanoon ak président de la république am na lu ñu si waxoon, ndax bi mu ñëwee fii dajale na waa kër Ali Baytu Rasoul, dajale taalibe, waxtaan ak ñoom ni leen décidé naa dem Nimzaat te bëgg naa ko ma wéttali, ndax taalibe yi ñaan nañ ko te man taalibe laa fi nekkal. Képp ku ko mën demal Nimzaat, ku mënul dem Nimzaat toogal, waaye na nga yebal benn ndaw mu ubbi sa kër pour teral taalibe yi bu ñu ñëwee. Loolu mu nekk si ba léegi. Diggante boobu nag ak bii ñu toll, wax ji bare na. Nit ñi ngi wax naan dañuy def test 40 000, ñaa dañuy def test 50 000, naar yi dañuy fay ba coow yu bare na trop. Moom si boppam, comme taalibe yi la fi nekkal, mu dem am rendez-vous ak ministre de l'intérieur de la Mauritanie. Bi mu ko seetee bërki démb, ma ngi fa dem 8 heures, mi ngi dellu si Nimzaat 20 heures. Bi mu ñëwee bu dégg yegg si ministre de la bu islamique de Mauritanie, kooku ni ko la ma la lañ la waxoon démb si la ñu ko gën wax tey jii. Daa nga ne voyage si condition yu wóor. Affaire test bi ñuy wax Covid bi la, moom la ñuy wax mbas mi, lu am la, mais daañu leen ko woyofal, yombal leen ko si bu gaaw a gaaw, gratuitement, du ngeen génne dërëm, dañ defal leen ko si benn gaaw bu gaaw, du ngeen am benn coono, da ngeen fi jóge dem Nimzaat si jàmm, dellu si jàmm. Bi ni avant nag Cheikh Aya dem si le 25 boobu, gouverneur bu Trarza le 23 dafa dajale woon mbooloom. Avant Cheikh Aya dem la dajale mbooloo boobu, waxtaan na ñoom pour affaire région am, ba bind kayitam wax ni test yi ni mu war defee yëpp mu wax ko. Boobu nag indi jaxasoo si nopp nit ñi, jaxasoo si bëtu nit ñi. Mais ministre de l'intérieur nee na que gouverneur boobu région de Trarza la commandé, moo tax mu def loolu. Nimzaat bokkul ci région de Trarza, donc Nimzaat amul dara luñ ciy def. Mu ñëw wax ma ko, fekk ma man taalibe yebal nañ ma pour ma dem jëli kàddu yi. Bi ma demee, Cheikh Aya ni ma ministre bi recevoir na ma, waxtaan nañu si lépp loo xam ne si ni Korité Nimzaat li jëm. Sama xol sedd na bu baax a baax a baax. Nee ñu décision ba ñu jëloon tey lañ ko gën jël. Li nga xam ni moom la nit ñi mu jaaxal leen muy affaire test bi, daañu leen defal test bu gaaw bu yomb, ñu dem si jàmm, dellu si jàmm, te kenn du leen sonal si dara. Donc na taalibe yi takku rek ñëw, loolu lañ leen di sant. Cheikh Aya nee na pare na, taalibe yi lay xaar, bu kenn am benn xel xalaat, bu kenn du am jafe-jafe, kenn du am benn coono.
Daañu ñëw ziar yi Cheikh Saad Bouh bi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey, mooy suñu yaakaaru ëllëg. Loolu nag bu ko bu état Mauritanie defee, état Sénégal itam def na wàllam, ndax bi mu ñëwee itam président Macky Sall recevoir na ko, defal na ko teraanga, jàppale na ko si kéem lay kattanam. Lépp lu ko Macky, président Macky Sall joxoon, yegg na si moom ba commencé na ko joxe ña nga xam ne ñoo ko moom seen Nimzaat. Loolu ñu koy gërëm suñu président Macky Sall, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Président Mauritanie dem deseelu ko dara, defal na lépp. Li des nag moom la ñuy waxtaan ñun, si la ñu réunion sànq ba léegi pour mobiliser taalibe yi. Kuy jóge si dëkk dem dëkk dëkku jaamur, dafa am noo fa war demee, noo fay demee, yar, teggin, yem fi ñu la yemloo. Loo dis nga xam ne lii moo fi nekk, nga jàpp si loolu. Naar bu jógee Mauritanie ñëw Sénégal, li fi nekk nga jàpp. Donc Sénégal yi bu jógee fii dem Mauritanie, la fa nekk ngay jàpp. Te yëf yi yàggul, 2 fan 3 fan mu jeex, yomb na muñ. Te kii la mën naal defal lépp. Tey boo xoolee Mauritanie, bu Nimzaat jotee, ñooy fay bac bi, fay commune bi, fay police, fay douane, fay lépp gratuitement. Bac bi bac bu màggat la, parce que moteur dafa màggat. Foog taalibe xam ni bac bi su tàngee dañ koy bàyyi mu sedd pour mën dem. Buñ ko forcé, bac bi yàqu, suñu présidence yàqu. Donc foog taalibe xam ni bac bi li mu mën jël lay jël, bu tàngee foog mu taxaw ba mu sedd mu door demaat. Te dana liggéey dem a dem ba nga xam ni ay 1 heure du matin, 2 heures, des fois dana dem ba nga xam ne benn oto nekkul Rosso, mu door a dem ñibbi. Donc loolu foog ni taalibe xam ko, foog taalibe xam tam ni Rosso dafa xat, mën loo ñëw tey dem tey, foog mu métti. Waaye lu métti métti, booy seet sa sëriñ Cheikh Saad Bouh war na la ko jaral tam métti bu Makka sax dafa métti, métti na, métti na, métti na, métti. Ku fa dem daa xam ne métti na, waaye kuy wuti lu baax fu mu am tuuti métti. Donc taalibe yi nañuy am yar, am teggin te préparé wu dem wuji seen sëriñ Cheikh Aya. Pare na, du ñu am benn jafe-jafe. Wax nañu ministre de l'intérieur ni que bu heure bu ñuy voyager dañu am jafe-jafe si ay poste police bu mel na Thiès, bu mel na Tivaouane, bu mel na Kébémer, bu mel na Louga, bu mel na Ndar. Ñu woyefal ñu ko, jàppale nañu. Wax nañ ko ministre ba mu dégg, te am na yaakaar ni dañ si jàppale. Donc li ñu ñaan mooy taalibe yi rek nañu yaru, xam ni dañuy seet seen sëriñ. Ku seet sëriñ dafa am melokaan boo war demee, ñu dem fa si jàmm, dellu si jàmm. Taalibe yi itam doon nañu wax affaire assurance yi. Assurance yi dem nañu waxtaan nañu waa Mauritanie, ñi nga xam ni dañu am seen association des assureurs de la Mauritanie, waxtaan nañu ak ñoom. Mais ñoom liñ ñu wax mooy prix yi du ñoom ñoo ko defar, état Mauritanie moo ko defar. Mënuñu ko yokk, mënuñu ko wàññi. Ku si wàññi dara mën nañu nangu sa licence, ku si yokk dara mën nañu sa licence. Donc assurance yi si assureur yëpp ñoo daje waxtaan, génne li nga xam ne mooy tarif bu normal bi nga xam ne moom état bi joxe pour ñu fay ko. Comme ñun Sénégal taalibe yi am nañu erreur ba nga xam ne bi ñuy loué oto dañu waroon bàyyi borom oto bi fay assurance am, mais taalibe yu bari léegi ñooy fay assurance bi. Donc ñu xam ni la ñu fayoon at yee passé moom la ñu fayaat ren, amul lu si yokku, amul lu si wàññi. Képp fi jógee na nga xam ne assurance bi noonu lay doxee. Leneen li si des mooy daañu dem CRD mardi 4 mai. Ku ko Yàlla mën loo nga ñëw fekkee CRD ba, ndax CRD ba si ñëw tënk yu bare, waxtaan yu bare yi nga xam ni moo nekk diggante Ndar ba Nimzaat, parce que foofu ñoo gën jógee. Lépp loo xam ni jafe-jafe la, lépp loo xam ni coono la, lépp loo xam ni suñu ay bëgg-bëgg la, gouverneur bi ak ñi nga xam ne ñoom la commandé ci administration bi daañuy ñëw def ko comme ni mu waree. Cellule de communication liggéey nañ fi liggéey bu rafet ba ñu commencé ba léegi, dara taxawagu fi, mais au moins ñoom ñoo mettre nekk en place, liggéey nañ fi liggéey bu rafet ba lépp loo xam ni kàddu la bu war génn, lépp loo xam ne kàddu bu war jàll, ñoom fexe nañu ba joxe ko. État Mauritanie ubbi na Rosso, ubbi na Jama. Jama ku mu nekk jaar fa, parce que man fan yi fa lay jaar, xoos nañ ko comme goudron, macha Allah, amul benn jafe-jafe. Ku bëgg rek si bu gaaw te doo am benn jafe-jafe, bu neexee jël Jama, daa dem si jàmm, dellu si jàmm. Ku bëgg itam nga jaar Rosso. Communication depuis ñu yor tam communication bi, liggéey nañ fi liggéey bu am solo, macha Allah, mooy lii suñu gannaaw. Liggéey nañ ko, ñoom itam ñu xarañ nañu. Ñoo ngi leen di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may leen gudd fan, yal na Yàlla yokk seen xel, yal na Yàlla ubbi seen xel, ndax lii ñoom ñoo ko def, ñoo te def ko def bu rafet. Wax woon nañu ministre de l'intérieur ni ko oto bu ñu dis mu am macaron Nimzaat 2021 ñu bàyyi ko. Ñu ñaan na borom oto yi, xam naa nit ñëpp mën ñu ko def, mais ñu ñaan rek ku si mu dem nga fexe ba am lii. Cellule de communication bi daañu fexe ba ventiler ko ba ku nekk jot si, ku ko war tiire nga tiire ko ba nga ma xam daa ko mën taf sa oto, bu ko policier, gendarme, du douanier, ñëpp xam ni lii la, mooy lii ngay gis, mooy macaron moo nekk, mooy li nekk bi si suuf. Ku ko mën am nga def ko sa oto.
Leneen li si kaw loolu ay laissez-passer la. Loolu mooy laissez-passer li muy am njariñ mooy ñëpp xam nañu shérif ñooy suñu ay sëriñ, du ñu ñëw di indi leen Rosso ñuy rang. Donc moo tax ñu def ay laissez-passer, shérif bu ñëw ñu jox la ko. Am na ay kilifa ñoo xam ne kilifa lañu, ñoo xam ne xëy na kilifa lañu ci diine bi, am na lu ñu commandé, ñooñu itam dañu mérité laissez-passer, mais à condition nga am oto bu ndaw. Boo amee oto bu ndaw rek am nga droit si laissez-passer. Mais indi bus wala indi Ndiaga Ndiaye yem say xarit wala say taalibe bàyyi fi ñeneen ñi, loolu mooy problème bi. Mais laissez-passer mooy ñi nga xam daal ay kilifa lañu, ñi nga xam ne ay responsable yu mag lañu, te amee oto bu ndaw am nañ si droit, dañ leen koy jox. Laissez-passer bi nag da lay jëlee si rang bi ba nga xam daa mën teel ñëw def sa formalité. Mauritanie boo xasee dugg espace bi valable tul, ndax amul jafe-jafe, da nga ñëw dem. Rosso nag jafe-jafe yi si yu bari mooy da ngay gis ku départ 8 heures Dakar yegg si fa midi, nga gis ku toog ba midi yegg si fekk fa kooku bëgg buuxante moom wala bëgg kiiwante moom. Loolu mooy indi problème yu bare. Mais xool seetlu nañu ni at yu bare bu 1 heure du matin jotee wala 2 heures oto doot fa des. Am na ay oto yoo xam ne guddi gi la ñuy ñëw ñoo fay fanaan, mais yu bare ñun teg ñu suñu bët bu demee ba guddi baag bi day ñëw xool kenn desu fa ñu wàcc, oto yi nag commencé ñëw, loolu mu ngi fanaan. Mais daal ñu xam ni état Mauritanie jàppale nañu, dimbale nañu, te ñoo ngi amee suñu ay bët, seen ay bët du ñu xool. Nañu fa dem si ngor, yar ak teggin. Ku nekk boo defee loolu rek problème du am. Ndax Cheikh Aya ñu sigil ko, Cheikh Aya sonn na si taalibe yi, sonn na si am lu mu deful. Donc yar nag lu mu amul dara du sa am. Vraiment kaddu yooyu mënu woon ñàkk, moo tax ñu doon ko. Ñëpp xam nañu ni at bu nekk am na bureau Rosso, am na bureau Diama. Bureau yi li muy jëriñ mooy ku ñëw boo ñëwee daa fekk këyit yi nga xam ne moom nga soxla yëpp ñu defal la ko, doo fay dara gratuitement. Bu ñu ko defaree ñi si bureau bi signé, du def seen tampon, police fa lay toog signé, nga def si mbuus dem Mauritanie. Boo demee kenn du la laaj dara. Ko donc ku amul liste boo defarul, boo ñëwee si bureau boobu daañu la ko defaral gratuitement, doo fay dara. Policier bi di tampon nga da ngay jël rek, boo jàllee jox policier mauritanien bi nga def ko si nga dem. Carte grise yi dañ leen di photocopier parce que dañ leen di nangu, ndax li ñu bañ mooy man ma am sama oto bu ndaw, ñu bàyyi ma sama carte grise, ma dem jaay ko Mauritanie dellu si. Loolu moo tax foog ñu téye carte grise bi, nanguwuñ ko, dañ koy téye 3 fan, boo ñëw dellu si carte grise nga dem. Vraiment kàddu yooyu defe naa carte autorité parentale tam bu mu jaaxal nit ñi, parce que kuréel bi organisé na ba nga xam ne ku ñëw Rosso daa organisé parental, ku ñëw Diama daa organisé parental, parce que am na police daañu leen remplir loolu yëpp ba nga xam ne daa nekk en règle, nga dem si jàmm dellu si jàmm. Jullikaay ba nag ministère de l'intérieur indi na tente 1000 mètres carrés, mi ngi ko jëlee 16 millions, defar nañ ko macha allah, climatisé yëpp. Tente ba nag wax dëgg yàlla taalibe yi ñëwoon am yar bu julli ko tegu si yoon. Shérif yi am nañu place, nañ leen bàyyi seen place. Taalibe yi am seen place, jigéen ñi am seen place. Cheikh Aya am na place am, nañ ko bàyyi place am. Waaye buuxante bi ba kenn du xam luy julli tam rafetul, te julli moo ñu fa yóbbu, julli moo jiitu si loo dis. Donc tente ku dem ba commandé sa tente bu si mu cher nga defee ko ba mu rafet, nit ñi bëgg yàqal ñu yàqal la ko. Ah dañ en tout cas ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yor affaire bi di ko liggéey ak suñu ay nawle, dañ seet suñu kéemtalaay kattan ak gendarme yi ba càmbar càmbar du am. Nañ ñaan daal ñëpp ku nekk nga yem fa nga war a yem. Te xanaa taalibe bi doo ñu tax kanamu shérif koo xam ne moom nga yaakaar te yaakaar doo taxaw si kanamam. Taalibe bu ñëw yemal si place taalibe yi, shérif yem seen place shérif. Cheikh Aya dem fa mu war nekk, ñu julli julli bu rafet, ndax julli gi dafay gën télévision, te bu gën télévision mu nekk lu yiw, nekk lu rafet. Loolu daal ñoo ngi koy ñaan mbooloo mi, di ko ñaan ñëpp. Jumaa ji Cheikh Aya nee na taalibe buy ñëw na nga gànnaaw yooyu 200 loo xam ne sa jumaa jël jëm. Jumaa ku fa def rek placement la, kër yàlla la, placement la. Ñaari laajul junne, laajul 2000, téeméer la, 200 la laaj. Yomb nañu. Convoyeur bi dajale ko, xam oto bi ñu 60 personnes la, 60 000 francs, loolu yomb na. Nga indi ko ñu defal la sa reçu nga dem, bu ñu paree ñu dem jox ko Cheikh Aya pour jumaa ji la. Loolu moom yomb na, ñoo ngi koy ñaan, ñoo koy ñaanal ñëpp jëm. Lii mënul si ñàkk, ndax Sénégal gi ñu nekk ku fi nekk yaa ngi koy jëriñoo. Donc waxtuma nag nga jëm si dëkku jàmbur, waxtuma nga jëm fa xam ne mbooloo fay daje. Lii ñuy def sax dañ koy tere, waaye comme de ñun neen la ñun nekk suñu ay masque, gel yi dana am Rosso, masque yi dana am Rosso, ndax déjà am nañ suñu ay taalibe yoo xam ne commencé nañu may ay masque tey jii, may am taalibe bu ñu may 1000 masques. Su continuer noonu taalibe bu am nga dimbali sa moroom indi si ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi dana am solo. Di dimbalante lillaahi wa rasuuli yi. Kuy dem Nimzaat jël sa masque, jël sa gel bu ndaw def sa poche.
Loolu yomb na. Sa bopp la, yow sa bopp, sa intérêt la, yow sa bopp la. Ñu Yàlla tere kuñ ci am sa yaram tàng nga toog, ku ci xam da nga feebar tam mu la Nimzaat nga toog, Cheikh Saad Bouh mu ngi janoo yow. Ndax ku fu nekk nit nekk sa àddina, bu amee soxla am problème, yaay Cheikh Saad Bouh mu wuyu la. Waxtuma nag tey nga war fa dem. Boo dem rek nga xam ne da nga sa bokkul. Feebar nga noppalu. Màkk ku feebar doo fa dem, ku am jafe-jafe doo fa dem. Donc Nimzaat la même chose la, ku feebar toogal, ndax mbooloo la te day yàgg te day metti. Cheikh Aya nee na ku mën demal, ku mënul nga toog. Defe naa kàddu yooyu daal mënul lépp, mënul mat, mais ñu mottali ko, bu ku nekk jël sa mas. Man am nañ ay mbokk taalibe, ay xale yoo xam ne yu farlu lañu, jàng nañu vraiment. At bu nekk dañuy dem Nimzaat si 29e jour bi, 4h30 dafa xadara. Ren aussi fas nañ ko leen defaat. Ñaan taalibe bu ñëw Nimzaat bu 4 heures ju jotee, 4h30 demal place xadara ba, moo gën toog sa kër, moo gën toog di xool def loo fa dara. Nañ dem ñu jàppale leen, jàppale suñu ay bopp. Loolu am na solo. Loolu 29e jour, 4h30, Cheikh Aya nee na bu kenn toog si kër yi, na ñëpp génn dem sa xadara ba. Moom sax moo koy ubbi bu pare door a ñibbi këram. Nee na Cheikh Aya mi ngi leen di nuyu. Xadara ba saalixiina la lañ koy defee, 4h30, 29e jour. Cheikh Aya nee na moo koy ubbi, bàyyi leen ñu continuer. Cheikh Aya, taalibe yëpp nañu yàlla na fi yàgg te wér. Vraiment mi ngi liggéey Nimzaat, vraiment yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam kanam. Ñoo ngi gërëm taalibe yëpp te di sant ñëpp. Yàlla nañ fi jóge ak jàmm, dem si jàmm, dellu si jàmm. Yàlla bu mu nekk suñu mujjeelu Nimzaat. Yàlla nañu Cheikh Saad Bouh dis, yàlla nañu Cheikh Saad Bou taxaw, yàlla ñu Yàlla nangu suñu koor, yàlla ñu Yàlla musal si mbas mi, yàlla ñu dem si ni fi jóge dellu sekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alhamdulillahi alqadim الأذل الباقي الكريم من فضله دسر العميم يزداد في كل سنة. الله لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله بقول لا إله إلا الله محمد شيخ سعد لبني. الحمد لله القديم الآذل الباقي الكريم من فضله دسر العميم يزداد في كل سنة. الله هذا وإني يا قريب أدوك إن صرت غريب وليس لي رعي يزداد في كل سنة. وجاي شمس رسلي والأولياء كم لي هب لي نصرك الجليل يزداد في كل سنة. Yàlla nangul ñaan ye bijaayi Ahmad Sharif faghfir zunubi ya latif wahab li fadlaka alkathif yazadu fi kulli sana. Wa xeertu Cheikh na Cheikh Sadbu, doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, taalibul xeer, taalibul aali, taalibul Shamsidin, macha Allah. La ilaha illa Muhammadu Rasulallah. Cheikh Aya, yàlla na fi yàgg te wér.